Kon amaa nañ mbégte bu baax a baax jàkkaarloo yi ñuy suivre seen bi Nour Darayni TV, di am mbégte bu baax a baax saa su ne jàkkaarloo fii nga xamante ni mooy Mauritanie ngi waajal Sarsara. Kon soxna Awa Seye, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar ci seen bi nga xam mooy Nour Darayni TV, di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo saa su ne sa liggéey bu am solo bi ngay def. Waaye kon nga xam ne ni tey waxtaan wi noonu waxtaan fii ci musée bi muy thème bu am solo boo xamante ni jëmale nag si jàmm. Jàmm nag boo xoolee dafa yaatu, waaye nag nga bëggoon nga am benn tënk boo def rek ngir ñu waaj jëmale suba nga xam ne fi leen war a départ fii jëm fële ci Sarsara. Nga xam ne ko wax Sarsara xam ne kat maanaam pakk-pakkee xaw naa am jafe-jafe si yoon wi, waaye nga bëggoon nga gën a ñaaxaat sa mbokk yi nga xam ne ñooy dem foofu, rawatina mbokk soxna yi, ndax ay waajur lan, ay mag lan, waaye ñu gën a muñ rek xam ni kat maanaam fee lépp lu fa nit dem rek ngir jar ko rek maanaam jar na ko.
Aouzu billah bismillah inna waliyallah. Sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ziyaar waa Nour Darayni TV. Waaw, di la tontu ci laaj bi rek ci thème bi ñu indi tey muy jàmm. Xam naa dañuy tënk rek ndax temps bi mayuñu ko, waaye sëriñ bi wax na ci ndax nee na jàmm gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fee. Kon jàmm ñun ñëpp ñoo ko mën a indi suñu biir. Bi ci topp mooy lu jëm ci Sarsara. Suba la ñu war a départ, ñoo ngi nii Nouakchott ci kii bi programme bi. Suba incha allah ci lañ war a départ fanaani Sarsara, xëy yendu fa ci àjjuma bi doog a mën a retourner. Waa di ci soññu mbokku jigéen ñi ndax yoon wi neexul, metti na, sori na, te aussi jumtukaay yi demewul noonu, loo fa yóbbul doog fa fekk. Kon ñu yaatal xol yi, xam ne dafa am lu ñuy wuti ji, muy li sëriñ bi wax. Képp ku ñëw ziyaar si ma Sarsara tàggoo nga ak bàkkaar àdduna ak alaaxira. Comme que loolu moo ñu yëkkati nag, war nañoo jaral lu ne, ndax mag ñi dañ daan dox seen tànk di fa dem. Tey suñu bus la ñuy jël, bu ñu wàccee dal ci suñuy hôtel, def suñuy cérémonie officielle, daal di ziyaar ci jàmm ñëwaat. Kon jafe-jafe yu ñu ci mën di am rek war nañ koo mën a muñ. Waaye suñu yaay yi aussi ñu ngi leen di jaajëfal. Da nga ciy gis mère boo xam ne day am âge plus de 100 ans, waaye bëgg sëñ Touba rek la, ndax xol baa du màgget. Yàlla nañu yàlla tàggat ñu gën a bëgg sëriñ bi ci barke Seydina Mohamed.
Mu mel ni tey gis nañ bi ngeen ñëwee, maanaam ni ngeen jàppee ci liggéey bi, mu mel ni fédération bi maanaam soxna yi ñu jërë jaajëfal lan, ndax ku ne xam ne ni yoonu Sénégal ak Mauritanie gudd na, waaye léegi moom ay métti métti, waaye day mel ni bi ngeen ñëwee ba agsi rek di ngeen fàttali loolu ngir liggéeyu sëriñ bi.
Macha allah, soxna yi moom mention spéciale. Waaw, mention spéciale lañ leen defal parce que ay jàmbaar lañu. Lépp lu ñuy yëkkati pour joxe ñoo ca mën, bu dee liggéey bi aussi ñoo ca mën, dawuñu dara. Macha allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, leen ñaanal yàlla, yàlla yokk Pastef. Waaye it kenn du borom kër yi, parce que borom kër yi buñ ñu téye woon ca kër ga pas-pas bi du yokk, waaye dañuy jël lépp santaat yàlla, tegaat ko ci loxo borom kër yi. Waaw, lépp ñoom la.
Waaw, jërëjëf soxna si, kàddu yi am na solo. Xam naa nga tàggoo mbokk taal yi bàyyi xel Nour Darayni TV rek, moo xam ñi nekk fii ci Mauritanie la, moo xam ñi nekk partout ci monde bi la, ñu gën a topp seen bi ko suivre, ndax seen bi yitte mooy liggéey sëriñ bi.
Incha allah, kon ñu ngi ko wax mbokk taalibe yi ak ñi ci diaspora bi ñëpp, Nourou Darayni boo ko déggee sa xel day dem ci murit. Kon ñun murit yi kenn waruñoo mën ci chaîne TV Nour Darayni. Di leen ñaan ngeen topp ko bu baax te di ci abonné pour lépp lu ci tàbbi rek doon loo xam ne daf lay mën a jariñ incha allah. Di leen ñaanal bu baax ci kaw ci kanam, bu déwénee yàlla na nekk Nour Darayni TV boo xam ne day wër àdduna yëpp ñu di ko seetaan comme yeneen télé. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci barke inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu Daarayni aw zara. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu mel ni Nour Darayni ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek, mooy leer gi nga xamante mooy leeru ñaari kër yi. Kon incha allah fépp foo xamante ne rek yu mel ni am na fi ci yoonu murit, fas yéene ne ànd ak yéen dégtal leen ko, ngir suñu yitte mooy ngeen gën a topp mbiru sëñ bi. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekk ci réseau bi, sëñ jëwriñ sëñ Xaadim Jaañ, di ko sant bu baax a baax ci disponible am, ndax fépp foo xamante ni tali bi am na yitte pour dem fa rek, mu ngi ànd ak ñun ci ay bëgg-bëgg, waaye ànd ak ñun ci ay jafe-jafe, waaye yëpp mu ngi koy muñ ngir liggéey sëriñ bi. Kon ñu koy sant baax di ko gërëm, di sant ñi nga xamante ni ñoom lañ bàyyi Sénégal, muy ko si mel ni Baye Ousseynou mi nga xamante ni moom mooy nekk ci réseau bi, di sant bu baax a baax tamit sëñ Omar Fall ak mboolem sëñ Xaadim Sey mi nga xam ne ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax. Di sant bu baax a baax sëñ Galassew mi nga xamante ne moom la àndal fii ci Mauritanie, saa su ne fépp fu ñu dem rek mu ngi jàppale tamit ci liggéey bi. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen fii ci Mauritanie, waaye fas yéene fay jógee wutali fële ci Sarsara. Incha allah lépp loo xam ne tukkee ni fi dara du leen ci ëpp. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan su mënoon dafa ñu tawfeex ak taysiir, di ñaan nga xam ne ziar bi nga xam ne moo la ñuy def, yàlla na ko sëriñ bi nangul nam ko defal mag ñi, muy innal lazina ila Sarsara xas-xasado siyaarati faaraxo daara ni aw sala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.